Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di wax ne Karim Xuuri Xar yéen a ngi koy def lu ko metti, maa leen koy yegg, lu ko naqari yéen a ngi ko koy def. Fi mu ne nii xol baa ngay bëx bëxi, ndax Karim Xuuri Xar daa jonkan ba pare wëlbatiku tibbaat jonkan yi di ko lekk, tibbaat jonkan yi di ko lekk. Waar gi ngeen koy def maanaam bokk na ci li ko gën a naqari, ndax day wàññi, day dindi crédibilité am définitivement, parce que Karim 1 ak Karim 2, Karim suyekatu théâtre la, Karim 1 et Karim 2. Ndeysaan Karim ay waay ji lu net patriote yi defal nañ ko ko, waaye xoolu ko. Patriote yi jaay na ni bracelet ba bracelet yi egg, ñu jëndale ko doomam ay fourniture ngir mu mën a jàngi ca lekkool ba. Patriote yi daaw ci tabaski gi dëwra ko jox soble, toll na ci 3 millions. Dëwr moo ko jox soble, toll na ci 3 millions, mu di ko jaay ba mu jeex, nu ko neex la ko fayee, te patriote la ko defal ngir jëmmi Seydina Ousmane Sonko. Ci lan la defaral loolu daaw. Foo koy jëleeti? Foo koy jëleeti? Tabaski ngaa ngi bëgg a ñëw de, di nga bëggaat soble de Karim, waaye doo ko mën a am. Karim am na jabar ñaari yoon ci patriote yi, fase leen, te ñépp Sonko tax ñu bëgg ko. Waaye ban demee ba ci biir, ndeke Karim lim diwoo ak li muy xeeñ du benn. Am na ci koo xam ne sax soxna imaam bu mag la woon ndeysaan, mu jàppe Karim kilifa diine, jàppe ko nitu diine. Xam naa ne day ndaw soosu moom Bachira amu ko. Daan ne du dem ci kenn ab bëloomaan di ko jébbal boppam di sëy ak moom. Daan ne saa bopp nag Karim mii laa koy jébbal, ndax Karim mii ñuulal na fii, wane na ne day julli, ñuulal na fii, jël naw xeer tucc tuccal ko fii ba mu dagg léget bu ñuul boobu, mu jàpp ne sa waay ak kii la. Moo tax yenn yi day trompé. Gis nga ay bolog yu rëy akum koppati aku kurus, loolu doyut kepp ci diine. Mu jébbal ko boppam ndeysaan, ba mu duggee ba ca biir mu xam ne bolowmaan yi ñoo gën Karim, mu génn ci. Karim trompeur ndeysaan, boroom émission ba looy wax jomaay, looy wax jomaay lu gàtt fan. Ba léegi gaa yaa ngi xaar émission bi, sun émission ba ca looy wax jomaay ja. Ba léegi Karim ñi ngi koy xaar, mënagun koo gis. Looy wax jomaay ja anamu fu mu toll? Karim ba léegi li woonu ci mooy looy wax jomaay ja. Léegi yaa ngi wër di mbërti mbërti rek, fu ne nga jaar fa, plateau boo jógee dem ci beneen di wax rek, te yow li ngay mbéb mbéb lépp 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 xam nga ne du dëgg. Say jonkan yi daaw rek moom ngay jël di lekkaat, ay jonkan képp ngay lekk, da ngay jonkan di lekk. Trompeur nga Karim. Fi ngay gën a xam ne dafa malhonnête, gëmul boppam, gëmul dara, mooy bu mujj bii bi gaay di défendre waa Palestine. Palestine kab baa ngi nii, waa Palestine duma ko tàyyi, kab baa ngi nii, waa Palestine bi ko gaay di défendre waa Palestine, dafa gis nit ñi daje, ñëwut nit ñi daje, parce que xam na ne ci dëgg ci dëgg buñ koy xeex taxaw, patriote yi kenn du leen fa jiitu. Nga xam ne Palestine lañ doon xeexal di ko défendre, da bàyyi ba yëf yi tas, mu solub capuchon akub masque ñëw defe ne gisuma ko. Gis nañ la, ay photo la doon jëli si. Loolu hypocrisie la, gëmoo sa bopp, gëmoo li ngay def. Karim diggante démb ak tey, patriote yi wan na ne la da ngay jonkan di ko lekkaat, te loolu baaxul. Karim boo déggee muy wax ci Sonko, da ngay jàpp ne da doon fréquenté Sonko, da ngay jàpp ne moom da ko doon neex rek mu daw waaxu kër Sonko, dugg fa wax ak moom génnaat, te barke Alxuraan du dëgg. Wallaay lim toog ak Sonko mën nañ koo compter, mais suy wax da ngay jàpp ne moom da doon yeewoondoog Sonko di fanaanoon ak moom. Amul benn relation ak Sonko, amu ko, du dëgg, moo ko doon xëccu.
Sonko tëlu ko, amul jotam, barke alxuraan, parce que teel na koo détecté, xam na ko. Mais Sonko du ko ay du ko toroxal nit, dalay xam ba pare bala ci biir xam ba ca. Waaye nawet baa ngi ñëw de, kii bi tabaski bi ñu ñëw de, soble ba léegi nag ñun moom suñuy xar rafet na, mën naa wax ak dëwur mu joxaat la soble. Waaye nag bi yoon ni nga ko faye woon daaw doo ko defee. Ba pare Karim, li gën a garaaw fi ngay xamee ne Karim ci fu moom mooy ñu defal ko sobleem Masaalikul Jinaan, sobleem Masaalikul Jinaan la, Masaalikul Jinaan lan ko wàcceel. Dëwur yorub kabiñoom yóbbu ko parcelle ca akapes di jaay, mu dawal motoom ñëw ne ko li wër Ndakaaru yëpp waroo cee jaay, ndax danga maa jaay soble ba pare. Soo ma jaayee soble ba pare, Ndakaaru waroo fee jaay soble. Ci lañ ne daw, ci lañ ne kii c'est fou, c'est fou, t'es fou. Noonu la def dëwur ne ko danga maa wàcceel soble Masaalikul Jinaan may jaay, kon waroo ñëw akapes di fi jaay soble. Boo ma jaayee soble li wër Ndakaaru waroo cee jaay. Ma ne ko ay waaye ndaw, kon de bitigu engrais ya nekk Sandaga ak Colobane ak ci Sinuwaay di jaay engrais, xanaa kon ñoom bu leen neexee ni leen ñi ngeen jaay bu leen jaay Ndakaaru ak li fi taq, te nit ñi di dugg ci biir magasin chinois bi jënd fa peeru dàll wala jënd fa peeru mbaxana sotti ko ci bunt bi jaay ko. Karim ne dawur yaa ma jaay soble, indil ma ko Masaalikul Jinaan fii nii akapes amoo droit jaay fi, dawal motoom ba yegg si ngir wax loolu. Ah, dinaa la sawaay na la lijjantil soble, naa la lijjantil pomme de terre. Yow li nga jonko noonu lépp lekk nga ko,